Ni nga dégloo képp leen dégloo nag. Yow dangaa déglu toog, ñoom dañuy déglu toog. Ëllëg ci biir bu ñu amee jëkkër, xam nañ war a def ak nañ warta def. Xam-xam munta bon. Maa ngi seede ci Yàlla ne ñiy def liggéey bu bon, lu ñu xam Serigne Saliou Mbacke xam na ko, waaye rus naa lor nit ndax yar bi ko Serigne Touba yar. Maa ngi seede ci Yàlla ne capacité bu seytaane am rek, yonent bi amoon na bu ko raw, waaye musta yàq. Kon mbir mi du ci boroom xam-xam bay jàngale. Beneen bi, man mi toog jàkkaarloog ay mag di waxtaan ak ñoom ci mbirum néegu sëy, bul fàtte suma métier, duma mécanicien, duma ustaas, duma musicien, jaaykatu garabu koy laa. Man garabu koy laay jaay, loolooy suma liggéey. Kon ma boole suma liggéey ak suma xam-xam di ko joxe, di joxe xam-xamu laalante. Taatu neen jekkul, mais ci duus dafa jaadu. Ay doxot civilisé wul, mais ci duus dafa jaadu ndax palaasam la. Li kulli xaalin maqaamin, li kulli maqaamin xaalin. Wax june ak palaasam. Léegi man ma ñëw wax loolu, man maay problème bi wala way jur bi nga xam ne moo jur doomam fam ko war a juree, war koo yar ba xale bu am 16 ans téye téléphone, toog 8 heures heure Sénégal, waroon a jàngi leçon, waroon a jàngi alquran, waroon a toog. Kooku ñu bàyyi ko mu jël internet, romb sëñ Sam Mbay, romb alquran, romb ay xasiida, ñëw ba ci Cheikh Ahmed mi nga xam ne moom daf ne na ko président jox awra mu yor ko ci réew mi. Bu olof ne katt ma ne katt, bu ne kooy ma ne kooy, nëbbatuwuma, néew ma tàppatale, néew ma partagé leen, damay toog di wax. Léegi xale boobu nekk ci kër gi, Yàlla ne maa leen dénk doom pour ngeen sàmm. Yow ngay mag, sàmmoo say rak, sa wayjur ne fa sàmmuti doomam, wayjur wu góor ak wu jigéen bañ téye téléphone. Ku leen jëndal téléphone bi? Ay xale lañu. Bu dee ne seddeen leen ko jëndal, waa kan moo leen may accès ba ñu mën a dem di toog ci live fi koo xam ne moom kat ak koy lay jàngale? Man jàngalewuma alxuraan, firiwuma, jàngalewuma tarixa, représenté wu ma Baye Niass. Man nandite laa, nandite yi di ma déglu, may wax ak ñoom. Ku ci am question laajte, ma tontu. Léegi problème bi du man engagé wu ma, yow am nga ci part de responsabilité ndax yaa bàyyi say sœur ñuy connecté. Beneen bi, à l'âge de 16 ans la sa ay sœur am yu jigéen yi tax nga fiir, macha Allah, ngay mag bu baax nag, nit ku baax rek nga, moo tax nga gêné wu le fait que maa ngi jàngale de virginité, ngay seetaan yow di jëriñu, say rakk di seetaan nga fiir. Mag bu baax nga, Yàlla na la Yàlla fay ci barke Seexul Xadim bi nga yaakaar. Léegi sa rakk boobu, yow xam nga ne yow mii vierge nga à l'âge de 35 ans, mosoo xam jigéen. Yow sa rakk noo koy conseillé? Te mu ngi génn, mu ngi dem, xamoo ban góor lay dajeel. Mën na am am na far, xamoo lu ko far bi di wax. Mais c'est pas mal mu toog néegam déglu Cheikh Ahmed Cissé, mu won ko fu góor di jaar, ngir ëllëg ci biir bu fa góor bëggee jaar rek mu ne ah, sëriñ ba waxoon na ma ko, mu daw dem. It's not bad. Te fii ak ñun en tant que société ak communauté, tiimuñ xale yu jigéen yi. Xam nga bu njëkk den daan tiital xale yu jigéen ne bu la góor jegee nga biir. Léegi góor ñi dema dema dem ba dalal xale ji xelu xale yu jigéen yi. Non, mais suñ la waxoon ne bu góor laal sa ween, bu góor laal sa slip, bu góor nangam, xamal xale bi lépp, dina mën a moytu. Xale yu bari dañ leen di yekkataan, dañuy foog ne lu normal la parce que mag moo koy def. Da ngay ñëw noppil, kaay dinaa la may xaalis, nax ko nax ko ba tëddee ko, xale bi du xam dara. Kañ lay xam ne lii lu bon la? Mooy su magee. Kon njumte kan la? Waajur bi ko xamalut. Xale da nga koy tim bi mu nekkee xale, nga ne ko hee, mu ne waaw, nga ne ko loxo, mu xool loxo, nga ne ko fii bu mu fa jege, su la jegee yuuxul, mu xam li xew. Nga ne ko sa silib bi bul ko simmi. Moo tax suñ mag ñi ñu daan yar ci kersa. Jigéen weenam da daan génn, mu mel ni addunaam yàqu na. Mais léegi duñ ñu xamal. Léegi nag sëñ Muntaxa mu ngi ca lam ne, sëriñ Mbay Si Mansour mu ngi ca lam ne, Cheikh Mahi Al Khalifa mu ngi ca lam ne. Waa suñ société bi en tant que jullit, ana ban boroom xam-xam moo ñemee toog ci rajo bi xamal ñu ñun li ñuy gaañ? Bul fàtte ne en 2022 dama waxoon ne na imaam yi di waxtaanal nit ñi ci kattante. Nii laa ko waxee woon, nii laa koy répété. Ndax julli jumaa dañoo wàññi ñaari rakka, ñaari rakka yi mu doon communication, te ñiy julli ñooy kattante, muy imaam ba, noddukat ba, jullikat bi, ñun ñëppay kat.
Ma ne neen ci waxtaan. Maa ngi xalaat sax nag pourquoi pas ñu jël protect ku julli ba pare ñu jox la. Booy laal laal, boo laalut yaa xam. Ndax boo ko defee ñu ngi laal, boo defut ñu ngi laal. Ñu ne man dama saaga Yàlla. Jumaa nim foore lu ne ñu wax ma. Même nit ñooñu noonu di Jamra tëjoon ma, ñoo mujj toog ne imaam yi dañuy waxtaanal nit ñi ci ngóor jigéen. Man katt laa wax, ñu ne man dama saaga Yàlla, ñoom ñu wax góor jigéen. Te njaalo baaxut, waaye góor guy njaaloog góor moo gën a bon góor gu njaaloog jigéen. Yépp a bon nag. Léegi man mi waxoon loolu, ñu ne ma, ma ne leen feebar bi dafa bari, sida bi. Léegi ñu taxaw ne sida bi dañoo am wàllante. Fekk wax naa ko bien avant, ndax WHO, World Health Organization, moo indi woon rapport wax ma ñaata nit a am sida Sénégal. May boroom xam-xam, xam ne li ma mën man Cheikh Abdou Rafaay Mbacké mënu ko, li ma mën man sëñ Muntaxa mënu ko, ma defal ko liggéeyam ci jaam ñi nga xam ne dañoo dëng ni man. C'est pas mal. Ñu jaboli sama, dafa réew, dafa vulgaire, kàddoom neexut, tëj ma 3 weeri kaso, bañ may génnee benn article tëju ma. Den ma ne rek waxal baal ma. Benn yoon leen ma ko wax loo, ma wax ko 10 000 fois. Ñu dem 2023, 2024, 2025, ñu ne 100 nit la ñu jàpp, góor di juutal góor ba sida bi law ci réew mi. Te ba tey benn Sénégalais taxawul ne dëgg-dëgg lañ la tëjoon doon la saaga, yaa am raison, baal ñu àq. Kenn waxu ko, dañoo sëgg rek dem. Moom Mame Makhtar Gueye toogaat ci internet bi ne imaam yëpp am neen ndigal, Ligue des imams du Sénégal dañuy xutba ci mbirum góor jigéen ci jumaa yi. Ñëpp ne waaw, d'accord naa. Te man jumaa laa leen waxoon ne neen ca waxtaan kattante ndax nit ñi moytu, ñu ne dama réew. Ñoom nag ñu nangu ne jumaa ji leen war a waxtaanee góor jigéen, ñu ne ko Mame Matar yaay liggéeyal diine. Ana logique? Man dama réew, moom day liggéeyal diine. Te pourtant maa njëkk a réveiller conscience yi, maa njëkk a wax. Léegi nag temps bi dafa dem ba jox ma raison ci kaw sénégalais yi, ci kaw boroom xam-xam yépp. Léegi man mi waroon waxoon ne na imaam yi waxtaan kattante, ñu ne dama réew. Wala léegi imaam yooyu ñoo mujj def communiqué ne dañuy waxtaan ci ngóor jigéen. Donc lii may def nii, jaamu Yàlla gënu koo rëy. Tama xamal la leneen loo xamutoon ci suma wax ji. Bari na jigéen yu ñu violé woon, ñu am psychologie ba mënuñoo sëy, man mii maa leen dimbale. Dañoo dem ba óolu ne kii nandite la, du ñu jugé. Ñaata jigéen a ñemee dem ci borom xam-xam ne man bëggatuma jigéen, góor jigéen laa bëgg? Parce que góor moo leen traumatisé, ñu dem bay tëdd ak jigéen, man ma génnee leen ci. Ñaata góor leen ñoo nekkoon victime, ñu leen di yakkataan ci daara alxuraan yi, ci église yi, ci kër yi, man ma dimbale leen, ndax dem naa ba nekk ku siw, ñu xam ma, ma taxaw publiquement ne dal na ma man. Ñu gêné wu génn, ñii am jabar, ñii doon sëy, ñii am ñetti jabar, ñu ñëw ci man confié wu, ma dimbale leen psychologiquement ba loolu génn seen xel, ñu téye seen jabar yi. Kenn mënu koo compter. Te opportunité boobu ma am, wóor na ma wóor Yàlla ne ñu ngi sukkal nit di ko màggal ak raamal Sénégal, amut ko pour liggéeyal ko Yàlla. Ndax nit ñi ñemewuñoo confié wu ne man nga ne ah, ma ne mu ne ma góor laa bëgg, bugguma jigéen. Ndax niñ comporté woo. Man nag Yàlla duy ma ba ma fees, may ma xel, may ma xam-xam, dugal ma ci xoli nit ñi, ma comprendre jamono nu muy doxee, nangoo toog ak ñoom ci TikTok di leen dimbale. Loolu sa xalifa Cheikh Mahi Niass munu ko, man maa ko mën. Maanaam position bii ma nekk di liggéeyal Yàlla, sëriñ si ñuy topp sukk ak raamal munuñ ko. Ndax ku ci live woon benn yoon ñu xeeb la, man ci live bi lay liggéeyal Yàlla. Tey ñii rek rek wax naa ak ñaari jigéen, kenn ki moom buggul góor, ndax den ko violoon bi mu nekkee xale, ñu may ko jëkkëram mu tooñ ko. Jigéen lay nobanteel te day julli, day woor, day jàng xasida. Billaahi wal kitaabi. Traumatisme boobu jàpp ko, ku koy dimbale? Kenn du ko dimbale. Amoon na benn saxaaba, saa yu nit ñi toogaan moom du laaj yonent bi lu baax, day ñëw nag, waaye yonent bi soo ko dalee nangam, ñëpp naan bépp xaddis boo gis mu jëm ci wàllu néegu sëy, kookoo ñu ci dimbale. Waliw yi benn leen, dañuy bëgg Yàlla, Yàlla bëgg leen, mais mbubb yaa wutee. Mbubb bii ma sol nag, bugguma ku ma comprendre, bugguma ku ma jéggal, victimiser wu ma, layu ma, maa ko préféré. It suits me and I am comfortable in it. Daf ma jàpp, dama ci confortable. Maa ngi ciy dimbalee nit, di ci am Yàlla bu baax, di ci suturaal ay gor.
Di ci dimbale ñu mënutoon a nelaw, ñu traumatisé pendant 30 ans, ñu amul envie def dara ci àddina. Toog, waxuma la woote de, toog nii rek di ma seetaan. Am na jigéen ñoo xam ne maa leen faj. Live jot rek ñu ñëw toog seetaan. Naqar yi nekkoon seen xol dafa oyof ba mel ni amatuñ naqar ci àddina. Am ñu gëmutoon seen bopp, dañu mujj di gëm seen bopp. Donc man dem na. Lii moo tax man ma doxalee nii, ma defee nii. Aw ma ci réccu, aw ma ci ngaañ, bàyyiwuma, wàññiwuma, ca kaw ca kanam. Ku comprendre ma dem ak yow, ku comprendreul danga ma koy jéggal. Ci kaw mu neex la, bu la neexul sax bu ma ko jéggal. Donc man lii mooy suma xalaat, lii mooy suma gis-gis. Maa ngi leen ndokkeelaat bu baax na ngir li nga doon taalibe Cheikh Ahmadou Bamba. Yàlla nañu ko Yàlla fayal Mbàkke Bàll. Allo, salaamaaleykum.
Salaam sëñ bi, ziar naa la.
Waaye delloo ziar, waaye na nga def nag?
Ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm. En tout cas bëgg nañ la daal, sopp nañ la.
Loolu kenn da cee mën dara.
Bëgg nañ, sopp nañ la. Ndax li ngay waxtaan am nañu mu ñoo ngi ciy jàng.
Kenn da cee mën dara. Macha Allah.
Man nag ñaan laa bëggoon ci ñaan yi, wax dëgg Yàlla.
Yéen
Ñëwaat nañ ci ñaan yu baax yi nga xam ne boo ci jàkkaarloo ñaan ci suñu borom, suñu borom dina ko nangu.
Maanaam ñaani ismulaayil azam boo xam ne boo jéggaloo Yàlla mu jéggal la, boo ko woowee mu wuyu la, boo ko ñaanee mu may la.
Waaw kay, waaw.
Rasulillahi, gis naa ci benn hadis démb rek, liir naa ko, mu ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kunta min azalimina. Nee na ñetti yoon ku ci woo Yàlla mu wuyu la, ku ko ci ñaan mu may la, ku ko ci jéggalu mu jéggal la. Yonent bi moo ko wax, du man. Xam nga li ma wax wala ma waxaat ko?
Waaw, ñaan gi xam naa ko kat, xam naa ko, waaw, xam naa ko. Laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu minaz zaalimiin.
Non, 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 ak sa baat wàccal ci suuf. Nooy laajtee ñaan di tëj sa gémmiñ gi? Aji Góose Caam, maa ngi lay nuyu te di la ziar. Yàlla na sa jàmm yàgg, Yàlla suturaal la ci Amérique, may la ndam ak barke. Nit ku baax nga, nit ku ma bëgg nga, nit ku bëgg Baay Ñas nga, nit ku gore nga te bëgg say mbokk. Yàlla na la Yàlla suturaal. Dama wax mani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci hadis mu ni yonent Yàlla Yunusa bam nekkee ci ñetti lëndëm ya, ñaan gam doon ñaanee Yàlla boromam, bépp jullit bu ci woo Yàlla mu wuyu la, ku ko ci jéggalu mu jéggal la, ku ko ci ñaan mu may la. Ñaan googu mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kunta min alzalimina. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kunta min alzalimina. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kunta min alzalimina. Ñetti yoon nga ñaan ci Yàlla mu may la, nga jéggalu ko mu jéggal la, nga woo ko mu wuyu la. Rasulillahi moo ko wax ci hadis, mu ngi ca Buxaari, mu ngi ca Buxaari mu, waaye man maa ngi ko jàngee ci muxtaarul hadis. Waxi yonantu nag jàmm rek la. Ñu bari den naan kuntu kinti kanta, man daal kunta lay wax. Am na nag ñuy jàng kuntu mina zalimina, waaye li ci am solo mooy yéene bi ak wax ji. Bilaal bi mu daan wax asadu, Yàlla xamoon na ne ashadu lay wax. Jërë ngeen jëf. Allo, salaamaaleykum.
Cheikh bi, ziar naa la.
Delloo ziar, na nga def?
Ana mi, Yàlla mu ci jàmm.
Waaw, mu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Cheikh bi, yére bu mën julli, yére naan comme si su ma solee sama yére mu tilim, ma fóot ko sans ma tooyal ko, ma ñëw fóot benn ndox léegi rek weer après.
Baal ma, baal ma, baal ma, nooy fóotee te tooyaloo?
Waaw, léegi loolu laa lay wax, dama ko def moo tax may laajte ba xam mën na julli wala.
Non, mënuma comprendre fóot te tooyul, loolu laa mënul comprendre.
Xaw tooyal mooy la comme def ko ci ndox, weñ ko, soo def saabu pour
xaayi ci wolof, maanaam xaayi ko quoi.
Merci, di oyof, waaw.
Understand.
Léegi ku deful loolu, yére boobu mën na julli?
Bañ a mën a julli.
Mën na julli.
Bañ a mën a julli, lu ko tee julli? Yére bu bees boo ko daajee julli te xaayuñ ko, te pourtant fi ñu ko doon liggéeyee dëgg neen ko, def neen ko lu ne, mais da ngay dajji julli.
Déggal boobu xam-xam nag, seeni meel.
Maanaam perkaal bañ sangee niw bi.
Nee ma ci suuf.
Perkaal bañ ko sangee ginnaaw sangoom bu mujj yóbbu ko, ku ko xaay.
Waa. Eh waay séeri meer yaa mën waay.
Civilisation islam leen jàngalee noonu, waaye ñàkk koo def taxul mu mën a julli de, dafay julli. Demal nga julli ji.
Loolu nee ma ci suuf.
Wàccal ci suuf. Ki amul benn jom. Non, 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 góor ñi baal leen ma, doy na. Man sawaruma ci mbiru góor. Fii ngeen di ñëw accaparer suma mes, suma wat, suma waxtaan bi yëpp. Bugguma góor lu bari. Malick, bul insister. Malick, yow mi nekk Maroc, bul insister. Gis naa numéro bi, gis naa tur bi, maa jëlul, bugguma góor. Da ngeen fi ñëw di ma sonnal rek, di indi c'est que c'est-à-dire góor bugguma ko. Suma rab yi ñëw na tey ci góor, bu kenn woote, doy na. Jigéen rek laay bëgg di jël. Su ngeen amee lu ngeen wax yéen góor ñi, ngeen dem wax ko ci palaasi góor ñi, fii palaasi jigéen la.
Allo.
Allo.
Waa seex bi yow.
Waaw. Munaas, waxal Malick mu bàyyi de muy insister noonu.
Seex bi nag, seex bi nag bu ma coupé, yàgg naa woote.
Man defaguma dara balay coupé bébé. Waxal farata ak fulla nga xool na dinaa la coupé.
Dama laa xam ne dama laa xam te tey dangaa sol tisetu rok, tey tisetu rok nga yor. Damay bañ nag mu nekk nag mu tànga sa yaram. Waa seex bi dafa am lu ma la bëggoon a laaj.
Loo bëgg a laaj?
Seex bi.
Wallaay maa ngi lay déglu.
Seex bi dama bëggoon porter plainte sama copain bi.
Sa far nga bëgg a ko porter plainte, lu mu la def?
Daf maa leb woon barki démb 5000. Ba tey nangu maa fay.
Waaw.
Léegi nag ma ne ko na ma fay, mu bañ. Ma dem ak moom ci yoon.
Loolu normal na, dem nga mbaa?
Moom laa bëgg na, dama bëgg nga rédiger ma lettre bi, lan laa si bind.
Danga ci bind dama ko nopp mu nopp ma, ma leb ko 5000 fayu ma, ma indi ko fi. Loolu rek ngay bind, c'est tout. Lettre bu gàtt la.
Waa léegi loolu est-ce que nañ ko tëj?
Si waaw, bor bor la rek.
Waa léegi damaa bëgg nu tëj ko nag, rédiger ma nag mu naan te nag lettre nante bu soxor laa bëgg nag.
Xam nga lu gën a bon? Ak xorom. Yow xanaa booy créer histoire sax nga créer lu am solo, waaye su ma farama leb 5000 nangam da nga ñàkk xorom.
Ah.
Da ngay am xorom di da nga ñàkk xorom.
Waa loolu du loolu waa
Boo bëggee ñëw nii ruube, da ngay indi lu intéressant sa nit ñi mën a seetaan. Waaye léegi yow, léegi sa wax ji jeex na de, amatoo looy wax. Su ma farama leb 5000 ma bëgg koo tëj, léegi loo ciy teg? Waxal, du ma la wàccee, waxal. Jeex na, da ngay am inspiration duul.
Waa léegi man su ma waa léegi xanaa yow léegi xam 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 nga yow nii ngay def di ñàkkal fayda sama problème bi.
Wuy ma, kaay ma conseil la, man sa papa la, nandite la. Non, man ñàkkalu ma fayda sa problème de, dama ne
Te yow ni ngi nekk ci événement.
déglu ma, déglu ma fii. Man sa papa la, nandite la. Sa rabu duul yi bu la ñëwalee da ngay duul duul bu neex boo xam ne ñëppay kontaan. Mais su ma raba su ma farama leb 5000 dama koy yóbbu plainte. Loolu duul boobu saful. Man bañu ma ay fen, mais na fen bi saf.
Non, Dama am lu ma la bëggoon a wax de, dama am lu ma la bëggoon a wax, damaa woote ba sonn, xaw ma li sax di jël.
Léegi ma jël la nga manqué inspiration, nga may de inspiration, indil beneen xarit.
Waaw. Léegi ma ne xaaral ba duur.
Waaw, yow tamit. Duul bi amul solo, yow tam da ngay duul lu soft, mais bii moom yow moom doo ndaanaan.
Waa kon juste ba ci suuf.
Waaw, ñuusul ci suuf. Ndeysaan, suma doom la. Su ngeen di duul, man bañuma duul, yéen a moom seen bopp. Mais ñëw leen ngeen duul duul yu xam nga duul yu am talent quoi. Mais lii non, merci quoi. Day tayaloo nante yi ci suuf sax. Allo.
Allo, oui.
Allo, waa.
Allo.
Oui.
Sëñ bi yow.
Waa taalibe bi yow.
Ci loo nekk?
Maa ngi cool.
Nuyu naa la.
Maa la raw.
Sëñ xam nga man ban problème laa am. Sama far bi. Waaw, moom damaa wax dafa am hémorroïde. Léegi nag man damaa ragal dugg nag, xaw ma daf maa bëgg a proposer takk nag, es bi damaa ragal.
Hémorroïde lu mu jotee ak takk?
Moom moo ma wax ne ma hémorroïde bu la dalee mun naa wàññi ci yow néew kàttan wala nga ñàkk am doom, affaire yooyu noonu.
Yow da ngaa xam góor?
Man déedéet.
Waa kon yow lu seyoon ci am kàttan ak néew kàttan?
Moom moo ma ko wax.
Mais même bu la ko waxee, moom bu amoon kàttani 100 mu manqué 20, néew na kàttan, mais 80 yooyu mën na la yóbbu laabi siina.
Waaw.
Yow xamoo góor, mosoo yéegante, ngay lijjanti hémorroïde am.
Waaw.
Kàttan gu wàññeeku ak ku amul kàttan du benn.
Moom moo ma ko wax.
Am na koo xam ne kàttani 2 heures de temps la am, léegi mujj na am une heure de temps am, te yow attanoo une heure de temps. Loolu du problème, demal nga sëy ak moom.
Ah, loolu nga gis.
Bu dee hémorroïde rek la.
Wa sëñ bi, bëgg naa la nag.
Barki Sëriñ Tuubaa, maa la gën a bëgg. Luy loolu?
Sëñ bi, Yàlla nga gudd fan.